Bismillahi rrahmani rrahimi. Alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi attahirin attayibin wa sahbihi alghurri almayamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ixwati aqawaati, salaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ginnaaw nuyoo bi ak siyaar bi, ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci jotaay yin baaxoo ànd ak yéen di laayante biir ci sunu diine te jëmmi Yàlla rekk tax ñu di ko def. Di siyaara mboolem mbokki jullit yi ànd ak ñun yépp, ñuy topp ci internet bi fun man di nekk ci àdduna ak mboolem réseaux sociaux yépp. Ñu ngi ñaan Yàlla mu defal leen jàmm te defal ñu ko te defal ko mboolem xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci tomb bopp, tomb bu mat di fàttaliku la, te mooy noyyi. Muy tomb bopp bu mat di waxtaane la ngir jullit ñépp mën a bàyyiwaat xel seen bopp, bàyyiwaat xel seen boroom, waaye fun toll it di xisaab seen bopp seen diggante ak seen boroom. Mbokk mi, noyyi dafay lu am solo lool. Minute bu nekk nag nit ki dana ci noyyi 180 noyyi, te noyyi gu ci nekk sun boroom dana ko ca laaj ñaari laaj. Laaj bu njëkk bi mooy jan jëf la ci jëf bi mu dugg. Laaju ñaareel bi, bi mu génn, jan jëf la ca jëf. Kon noyyi gu nekk sun boroom dana ko ca laaj ñaari laaj. Kon nag dana am solo lool jaam bi fu mu toll di xisaab boppam ci digganteem ak boroomam, ba xam noyyi yooyu muy noyyi li boroom bi tànn ci mu jëf ko ca mën ko cee jëf, waaw wala déet. Buñ demee ci alxuraan danoon fekk suñu boroom bi subhaanahu wa taala dañu bàyyiloo xel loolu, di wax naan: yunabba'u linsaanu yawma isim bima xaddama wa axara. Danañu xibaar nit ki ca boobee bis muy yawmal xiyaam la njëkk ci ay jëfam ak la ca mujj lépp danañ ko ko xibaar. Ay yi may tafsir nag, tafsir bi maa ngi ko sukkandikoo ci tafsirul Jalaalayni. Mu teg ca balil insaanu xalaa nafsihi basiratun. Mu wax ne ëllëg yawmal xiyaam nit ki ay cëram ñooy wax lam doon jëf, mboolem lam doon jëf lépp ay cëram ñoo koy wax, cër bu nekk rek wax lam defoon. Mu teg ca ne wala wa alxee maxaasira ay law jaa bi kulli maxsiratin maa xabilat minhu. Doonte indi woon na mboolem lay yépp ngir lay fi kanam suñ boroom, duñ ko nangul lay yooyu muy lay. Ba tey buñ demee ci téere bu ñuy wax Dalaa'ilul Xayraat yi, dana fekk muy wax naan wax googu, wax jooju suñ boroom wax ne yunabba'u linsaanu yawma isim bi ma xaddama wa axara. Danañ xibaar nit ki ca boobale bis la njëkk ci ay jëfam ak la ca mujj, dana ko xibaar lépp. Mooy nag lim ci jublu mooy du aajowoo ku dul moom da ko ko xibaar, ngir moom ci boppam aw lay la ci boppam, ndax cër yi nga xam ne ñoo ko jëfoon ñoom ñoo koy nettalil seen bopp. Ginnaaw nag mbir mi noonu la demee, kon nit ki dafa war a fexe ba noyyi gu mu noyyi rek mu fexe mu fekk ko ci li neex borom bi subhaanahu wa taala, ndax balance yu yiw ya nga xam ne moom lañu fee peesee jëfi jaam ñi, li war a doon ndam ci jaam bu nekk mooy mu feesal ko, buñ ca tegee ay yiwam mu fees balance yooyu.
Demee ca Ibnu Abbas radiyallahu anhu, nee na ñaari balance yi nga xam ne moom lañu peesee jëfi jaam ñi, bu nu la ko doon misaal fii ci àdduna, dañ naan benn balance bu ci ne, bu doon wax ab yaatuwaayam ak réyaayam fii ci àdduna, danaa la benn bi dafa yaatoo ne penku, benn bi yaatoo ne sowwu. Bu demee ca téere bu ñuy wax tafsira, nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari baata ngi nii yu oyof ci làmmiñ, diis ca balaasu yiw ba, te suñ borom sopp ko lool, mooy subhaana rabbiyal asim wa bihamdihi subhaana rabbiyal asim. Kon jaam bi bu naree nekk ci loo xam ne neexut Yàlla, lii day neex naa wax lool, te dana diisal balance yooyu, dana feesal balance yiw yooyu. Kon bu naree cee nekk ci loo xam ne Yàlla gërëmu ko, na jël kurusam di saxal baat yi di ko wax ngir jaamoo ko Yàlla. Buxaari yu nett nañu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku xotti aw yoon wu baax dana am tiyaabaam, dana am tiyaaba it képp it koo xam ne roy na ko jaar ca yoon woowee mu jaar. Képp koo xam ne it xotti na yoon wu ñaaw ba nit ña roy ko ca, dana am tiyaabaam, dana am bàkkaaram, waaye dana am bàkkaaru képp it koo xam ne dana am bàkkaaram, am bàkkaaru képp koo xam ne roy na ko ca yoon woowee. Kon nit ki war naa fexe ba buy jëf loo xam ne nit ñi dañ ko cay roy, te muy loo xam ne moom moo koy wane ba nit ñi mën ko caa roy, la muy wane dëppoog bëggu borom bi subhaanahu wa taala, mu mën caa am fayuk Yàlla. Képp ku ko ca royut mu mën caa amuk fayam. Loolu nag bu mel boo ko déggut, Xaabil mi nga xam ne doom la ci sunu maam Aadama te njëkk a rey nit ci kaw suuf, muy Haabil. Kooku nag Xaabil moomu njëkk a rey gi mu njëkk a rey nit tax na baba saari taxaw, képp ku reyati nit rek mu jël ca wàllam, ngir rey xamuñu ko woon, moom moo ko yoonal. Kon képp ku reyati baba saari taxaw rek, Xaabil moom mu jël ca wàllam. Wala ba tey boo déggut lool, saxaaba yu baax yi nga xam ne ñoo àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di xare ba lislaam taxaw, jëpp jëf ju nit jëfati ci lislaam rek ñoom am nañ ca wàll. Maanaam lan doon jëf ñoom Yàlla dina leen ko fay, waaye képp ku jëfati it boo leen ko yéenee ak boo leen ko yéenewut du tee rek la nga jëf tiyaaba joo ca am rek ñu am ca ju ñu toll, ndax ñoom seen taxawaay moo waral nga jot ca loolee ginnaaw dogalub Yàlla. Moo tax yenente bi ne man dalla xalaa xayrin falahu mislu ajri faahili, ku tegtale lu baax dana am lu toll ne yoolub ku ko jëf. Ba tey Buxaari yu nettali na jëlee ci Muaas ibn Jabal mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi bu taxawee ci kanam boroomam du fa jóge lu may borom bi subhaanahu wa taala dana ko laaj ñeenti laaj. Dana ko laaj sa dund gi ana ci lan nga ko jeexal, dana ko laaj sa yaram wi ana ci lan nga ko ràppal, sa xam-xam bi ana ci lan nga ko jëfe, sa alal ji ana nan nga ko fàggoo, maanaam nan nga ko amee, ak ginnaaw bi nga ko amee ba noppi ana ci lan nga ko financé. Ñeenti laaj yooyu bépp jaam bu nekk dana taxaw fi kanam boroomam mu laaj ko ñeenti laaj yooyu. Ba tey bu ñu demee ci tanbihul xaafiliin, wax na ne suñu borom subhaanahu wa taala wax na ci suuratu Fusilat ne xatta isaa ma jaauha soxida alayhim samuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanu yaxmaluun wa qaalu li juluudihim lima sahidtum alayna qaalu antaqana allahu allazi antaqa kulla shay'in wa huwa xalaqakum awwala marratin wa ilayhi turjaun. Ma nga suuratu Fusilat ay 20 ba 21.
Borom bi subhaanahu wa taala wax ci aay yooyu ne ëllëg yamal xiyaam bu jaam ñi ñëwee ci kanam seen boroom, nee na seen cër yi ñooy seere lan doon jëf. Cër bu nekk rek di wax la nga xam ne defoon na ko. Bu waaji waxee ak ñoom ne leen: waaye yéen lan moo tax ngeen may seereel? Ñu ne ko: Yàlla moo ñu waxloo, Yàlla mi nga xam ne moo waxloo lépp, moom moo ñu waxloo. Bis boobu day mooy bisu wax, mooy bis bopp lépp lu nëbb woon dana feeñ, mooy bis bopp li ñu ki doon làq jaam ñi ñépp dem mën a dem fu nekk ci àdduna di ko fa def, mën a làqatu ci ruq bu nekk, mën a dem ci otel bu nekk, mën a dem ci réew mu nekk, mën a dem ci dëkk bu nekk, nit ñépp tëju, mu xëcc buntam tëj, moom rekk ak Yàlla. Lam fa nekk jàpp ne kenn xamu ko, bis booba day léppay feeñ, ndax cër yam ko doon defe ñoom ñooy wax. Bis booba dara du nëbb, léppay feeñ. Waaye nag cër yi dañ koy tontu ne ko: Yàlla moo ñu waxloo, Yàlla mi nga xam ne moo waxloo lépp, te moom moo leen sàkkoon ba ngeen di nekk nut fa, ba ni ngeen nekke jëmm yorum xel di wax di dem ak a ñëw, te Yàlla moomu moo leeni dundal ba àppam tànnoon ci ngeen dund ko mat, mu delloo leen ca moom, ngeen faatu mu dekkal leen. Yonente Yàlla Daawuda alayhi salaam dafa wàqante woon ak boroomam ne ko: yow sama boroom, dama bëgg nga wan ma ma gis siraat ak balance yi ci àdduna. Borom bi ne ko: yow Daawuda, demal ci xur nàngam. Yàlla dindi kiiraaye ca moom bam gis siraat ak balance ya ci melo wa nga xam ne noonu la dikkee ci xaddis. Yonente Yàlla Daawuda jooy jooyu tar ne: yow sama boroom, ana kan moo man ci sa jaam ñi mu feesal tengul balance yiw yi? Borom bi subhaanahu wa taala ne ko: maa ngi giñ ci sama tedd nga ak ci sama màgg ne ku wax laa ilaha illa allahu Muhammadu Rasulullah, ku ko wax benn yoon ci pas-pas mu ànd ak pas-pas bu dëggu, buy jéggi siraat day mel ne ak melax, day mel ne ak melax. Ku sarxee lu tol ne tàndarma te sama jëmm rek tax mu def ko, borom bi subhaanahu wa taala nee na kookee day dana feesal balance yooyu li muy rëy rëy lépp ak li muy yaatu yaatu. Borom bi nee na ku sarxe lu tol ne benn tàndarma te jëmmam rek tax nga def ko, yow de da nga feesal balance yooyu. Bu demee ci téere bu ñuy wax Masaarixul Anwaar, nee na suñu borom subhaanahu wa taala wax na ci suuratu Yaasin ne inna nahnu nuhyil mawtee, ñun ñooy dundal way faatuña, ñooy dekkal way faatuña, ñu faatu danañ leen dekkal. Wa naktubu ma qaddamu ay min al ahmaali min xayrin wa sarrin, danañ bind it lépp loo xam ne jiitaloon nañ ko ci aw yiw, maanaam lépp loo xam ne jiitaloon nañ ko ci ay jëf, muy lu baax muy safaan ba, borom bi subhaanahu wa taala nee na danañ ko bind. Naka noonu it lépp loo xam ne lu ñu yoonaloon la, muy lu maanaam yoon wun yoonaloon la, moo xam lu baax la wala muy safaan ba, borom bi subhaanahu wa taala nee na loolu day danañu ko bind. Bu demee ci téere bi ñu wax Manhajul Mutaallim, nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki saraxe ci dundam benn dërëm moo gën ci moom ñu saraxeel ko 100 dërëm bu faatoo. Kon day wane ne nit ki buy dund mu fexe lu mën ci lu baax mu def ko, moo gën ci moom mu nekk ci leneen sàggan ba faatu ay nit taxaw di ko ko defal. Loolu dana ko jariñ, waaye nag bi muy dund mu def ko moo gën. Xanaa gis nga yonente bi ne nit ki buy dund Mu sarxe ci dundam benn dërëm moo gën ci moom mu sarxe ñu saraxel ko 100 dërëm bu faatoo. Ba tey suñu borom bi subhaanahu wa taala wax gi mu wax ne wa naktubu ma qaddamu wa asaarahum, boo demee ci téere bu ñuy wax Masaabiix day wax ne wa asaarahum googu lim ci jublu mooy jéego yu ñuy jox di dem ci jàkka. Mën na nettali naan jële ci Abi Saxiid Alxudri mu ne Bannu Salima dañoo jàmbatoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko seeni kër dafa sori jàkka ji. Ban ko ko jàmbatee ci la sun boroom wàcce aaya bi ne wa naktubu ma qaddamu wa asaarahum. Jële nañ ci Anas radiyallahu anhu mu wax ne Bannu Salima dañoo bëggoon a tuxu ba jege jàkka ji. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bañ dëkk ba gent. Mu ne yéen Banni Salima, ndax bëggu leen jéego yi ngeen di dox du jóge seen kër ñëw ci jàkka ji, Yàlla di leen ko bindal ay yiw? Ñu ne ko axakay yaa rasulallah. Mu ne kon sax leen ci seen dëkkuwaay yooyu tey julli si. Jële nañ ci Abi Musa al-Ashari mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ñi ki ci ëpp tiyaaba ci julli mooy ki gën a sore ak doxukaay, mooy ki nga xam ne balaa julli day dox lu bari ngir dem ci jàkka ja. Nee na kooku day mooy ki ëpp tiyaaba ci jullikat yi. Ak ki nga xam ne day néggandiku julli ba julli jot moo ànd ak imaam julli, kooku moo ëpp tiyaaba ki nga xam ne moom day bàyyi ba julli jot rek mu daal di jóg taxaw julli. Ba tey bu demee ci téere bu ñuy wax Tanbihul Xaafiliin, wax na ne borom bi subhaanahu wa taala dana layoo ak ñeenti jëmm ci ñeenti xeet ëllëg yawmal xiyaam. Dana layoo ak way woomal ñi ci Suleymaan ibnu Daawuda alayhi salaam. Nee na aji woomal ja, aji riis ja day wax ne yow suñu boroom, man day dama nekkoon ku riis, nekkoon ku woomal, ku bari alal. Sama alal jooju day moo ma gàllankooroon ba dox sama digganteeg ma jaamu la. Borom bi subhaanahu wa taala ne ko Suleymaan gënoo ko woon a woomal, ëppoo ko woon alal, te moom musta may boroomam alal jooju teewu doxut woon digganteem ak boroomam. Ne ko Suleymaan moomoon na penku sow te musta may boroomam. Mu ne dana layoo ak jaam ñi ci Yuusufa alayhi salaam. Nee na jaam bi day wax ne yow suñu boroom, man day dama nekkoon ab jaam, nekkoon ku ñu moom, sama njaam googu ma nekkoon moo ma gàllankooroon ba teema mën laa jaamu. Borom bi subhaanahu wa taala ne ko Yuusufa day jaam gam nekkoon terewut woon mu jaamu ma. Dana layoo ak way ñàkk ñi ci Iisaa alayhi salaam. Nee na aji ñàkk ji day wax ne yow sama boroom, man day sama aajo moo teewoon ma man laa jaamu. Borom bi subhaanahu wa taala ne ko ndax yow yaa gënoon a ñàkk Iisaa wala Iisaa moo la gënoon a ñàkk? Ne ko Iisaa day ñàkkam googu teewu ko woon a jaamu boroomam. Mu ne dana layoo ak aji tawat ja ci Ayuba alayhi salaam. Nee na aji tawat ji day wax ne yow sama boroom, man day tawat ji ma tawatoon moo teewoon ma mën laa jaamu. Borom bi subhaanahu wa taala ne ko sa tawat moo gën a metti am tawati Ayuba moo gën a metti yonente Yàlla Ayuba alayhi salaam. Ne ko ba day tawatam jooju la mi metti metti terewut woon mu jaamu ma. Mu ne kon nag kenn du am aw lay ëllëg yawmal xiyaam ci kanam suñu boroom. Waaw, ëllëg yawmal xiyaam kenn munta lay ci suñu boroom ne nangam moo teewoon ma mën laa jaamu. Du tawat, du alal, du ñàkk, du doonit ku nu moom. Kon nit ki war naa bàyyi xel ne lépp lu ko Yàlla teg ak lu mu mën di doon, loola taxut li ko suñu boroom tegoon wàcc ko, te mooy mu jaamu ko. Kon lépp lu mu nekk rek war na caa boole ak jaamu Yàlla. Alal ju lum bari bari, lu yéeg beeg wàcc bi bari bari, lu dugg ci avion yu bari bari, War naa xam ne Yàlla joxoon na ab jaam lu ëpp fuuf lim ko jox te teewutoon kooka sax ci li Yàlla bëgg. Ñàkk gi lu metti metti, lu mu tar tar. Waaw, yonente Yàlla Iisaa àddina moom wax na ne daanaka amu fi woon dara lu may jart bi mu yoroon, seetu akub seetu ak yat wi mu sàmmi juróom. Wax na yërey ngënnal, mooy yërey dar la daa sol. Kon kooku ku ñàkkoon la lool, daanaka lool rek moo nekkoon amam ci àdduna. Kon kooku moom ñàkk ba dab ko yombut, waaye ànd ak loolu lépp nag moom musta may boroomam dara, ñàkkam googu musu koo gàllankoor ci jaamu boroomam. Kon nit ki war naa xam ne lu ko Yàlla teg rek ak lu mu mën di doon, Yàlla tegoon na ab jaamam lu ko gën a diis te teewut kooka moom saalitun mukk ba fàtte boroomam. Fu mu toll rek mi ngi jéem a jaamu Yàlla. Su ko defee nag mu jël ñooñu def leen ay nawle. Bu demee ci téere bu ñuy wax Tanbihul Xaafiliin, wax na ne waxtu guddi yi ak bëccëg bi 24 waxtu la, muy 24 heures. Mu ne minute bu nekk nit ki dana ci noyyi 180 yoon. Mu ne guddi gi ak bëccëg bi nit ki dana ci noyyi 4000 noyyi ak 320. Te noyyi gu nekk suñu Borom subhaanahu wa taala dana ko laaj ñaari laaj, maanaam ci lan la génne ak ci lan la dugge. Maanaam bi muy dugg, bi noyyi gi dugg, ci jan jëf la la fekk, ak bi mu génn it lan nga ci jëf. Noyyi gu nekk rek li muy bari bari, noyyi gu nekk suñu Borom subhaanahu wa taala dina ko ci laaj ñaari laaj: bi mu dugg ci jan jëf la la fekk, ak bi mu génn it ci jan jëf la la fekk. Kon nag képp koo xam ne day boroomum xel te Yàlla jox ko ak xam-xam mu xam-xàmmee, war nay digal nit ñi lu baax, di leen tere lu bon, ngir képp koo xam ne fekk na benn nit muy def lu bon te loolee mu nekk aayiwu ko, mook moom ñoo ca bokk, ñoo bokk benn atte. Mi ngi mel ne nga teewe woon nit koo xam ne mbir dal na ko ba ma ngi ba boo mun ko ko xettali mën naa faatu, nga taxaw di ko seetaan ba mu faatu, yow da ngay amee àtte ku rey nit. Kon nag nit ki moom fa mën di nekk war naa nekk ci lu baax, waaye war nay di ko digle nag, war nay nag di tere lépp loo xam ne day ab safaan, ndax bu ko terewut moo ko koy def ñooy bokk bàkkaar. Mi ngi mel ne kuy déglu jëw moo koy jëw ñoo bokk bàkkaar ba. Naka noonu gépp moy gu man di doon, bu ko nit ki fekkee te aayewu ko, moo ko koy def ñoo bokk bàkkaar ba. Ci misaal, ki nga xam ne dafa toog ci gaaram place bu ñu naane sàngara, kooku ab saay-saay la, ak doonte naanu ci sàngara it ab saay-saay la. Jële nañ ci Anas ibnu Malik mu wax ne dañoo wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ndax bala ñoo digle lu baax dañuy def lu baax lépp doog koo mën a digle, wala bala ñoo tere lu bon it day fekk ñu bàyyi lépp lu bon doog koo mën a digle? Mu ne ko: Digle leen lu baax ak doonte defu leen lu baax lépp, tere leen lu bon ak doonte bàyyiwu leen lu bon lépp. Mu mel ne nin waxe ne jël leen waxi boroom xam-xam bu bon te bu leen jël ay jëfam, ngir wax ji mu wax di waaraate, di wax waxi Yàlla, nee na wax jooju mi ngi bàyyeekoo ci Yàlla, jëfam nag mi ngi bàyyeekoo ci seytaane. Kon lim baax le mooy li bàyyeekoo ci Yàlla, muy wax ji, jëf leen ko. Ginnaaw bu waaraatee ba noppi nag day wax leneen loo xam day jëf leneen lu wuuteeg la mu doon jëf, loolee mu jëf nag kon ci seytaane la bàyyi ko, kon bàyyi leen ko ko. Nettali nan ne am na waaju waxoon Ibnu Abil Xaasim Alxakim ne ko: lan mooy mbirum boroom xam-xami sunu jamono? Ñoom de duñu waar nit ñi ca lañu leen wala waar war a waar, kem ni nga xam ne gaa yu baax ya noonu lan daa waare nit ñi. Mu ne ko boroom xam-xam yi njëkkoon, muy asalafu saalix, ñoom dañoo nekkoon ñu yewwu, nit ñi nelaw.
Kon kuy na ku yewu mën naa yee kuy nelaw. Ne ko boroom xam-xam yi sunu jamono nag dañuy nelaw, nit ñi ñoom far dee. Ne ko kuy nelaw nag nan lay dundale, nan lay dekkale ku dee? Kem neen waxee ne bind nañ ci Tawreet ne képp ku ji aw yiw dana góob ak mucc. Nekk na ci Injiil ñu wax ne képp ku ji aw ay dana góob ak réccu. Nekk na ci Furxaan, borom bi subhaanahu wa taala wax ne ku jëf aw ñaawteef danañu ko fay. Nettali nañ jële ci ku ñu wax Xukrima, mu ne dafa am waaju romboon ab garab, dafa am waaju romboon ak garab, dafa am waaju romboon ci garab ñu fay jaamu ku dut Yàlla, mu mer ca lool, daa di jël aw simiñam, war am mbaamam, daa di jubali nag ca garab ga ngir dagg ko. Mu daje fa ak Iblis, mu amee melaw nit. Mu ne ko: "Waa yow, fan nga jëm?" Mu ne ko: "Maa ngi jëm ci garab gii ñuy jaamoo lu dut Yàlla. Dama kóllëranteeg Yàlla kóllëre rek dagg garab gi." Iblis ne ko: "Waa yow, lan nga joteeg garab gi ba di ko dagg?" Ne ko: "Bàyyi ko, bu ko dagg." Waaja bàyyiwu ko, ñu xuloo ci ñoom ñaar ba waaja narmeel Iblis, daane ko ñetti yoon. Bi Iblis lottee ci moom, xam ne kii mënu, xam ne kii tële na ci moom, mu ne ko: "Léegi da ngay dellu sa kër, man bët bu set danaa la jox arbaxata darahim." Waaja ne ko: "Ndax da nga def loolu?" Mu ne ko: "Waaw." Mu dellu këram. Ba mu delloo ca sa jaadaam, mujj muy fekk ci ron sa jaadaam bët bu set 40 dërëm. Bam def lu mat 3 fan yoo xam ne bët bu set ron sa jaadaam dana fa fekk lu mat 40 dërëm. Gannaaw loolu nag, mu xëy benn bis fekku fa dara. Waaja dellu jëlaat aw simiñam, waraat mbaamam ma, jubluwaat ca garab ga. Iblis taxawaat fa mu taxawoon, amewaat melo wam amee woon, wax ak moom ne ko: "Yow, loo bëgg?" Mu ne ko: "Dama bëgg dagg garab gi." Iblis ne ko: "Mënoo ko." Ñu xuloo ci ñoom ñaar, Iblis daane ko ñetti yoon. Waaja daal di yéemu yéemu lool ci loolu, ne ko: "Waa yow, ci ban sabab nga ma note? Yow bu njëkk man maa la notoon." Iblis ne ko: "Waaw, booba ba ngay génn danga génnoon te jëmmi Yàlla rek tax laa génn." Ne ko: "Man ak ñi ma àndal ñépp bu ndaje woon nga not ñu. Léegi nag bi ngay génn danga génn ngir amoo ay dërëm rek ci doon sa sijaada." Ne ko: "Ñàkk ay dërëm moo la tax génn, waaye du jëmmi Yàlla." Ne ko: "Kon nag amul benn sikk sàkka ne not naa la." Ne ko: "Dellul wala ma dóor sa dox gi." Waaja daa dellu bàyyi dagg garab googee. Kon loolu histoire bu am solo la. Danañ ci dégg ne nit ki saa bu jógee di jëf wala muy wax, na ko def rek ngir jëmmi Yàlla. Bu ko defee ngir jëmmi Yàlla, dara mënu kaa daane. Waaye bu jógee rek ngir bakkan wala ngir siiw wala ngir amu tur wala ngir nit ñi waxtaane ko, bu boobaa rek mën naa yàqule mbiram, mën naa nasax ci kaw loo xam ne foogu koon. Kon jaam bi heure bu jógee rek di def wala muy wax, na fexe ba jëmmi Yàlla rek tax muy def. Kon nag munta ñàkk ci képp koo xam ne wax na ne gëm na Yàlla, gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam ne bisa ngi ñëw boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala dana ko laaj ci lan la nekk woon fii ci àdduna. Te laaj boobu suñu borom bi subhaanahu wa taala di ko laaj, dara mënu ko caa musal lu may mu takkoo rek di xisaab ay nokkeem ci mboole waxtu yépp ak yëngoom ak dalam. Ndax képp ku xisaab ay nokkeem njëkk ñu di ko xisaab ëllëg yawmal xiyaam, loolu dana woyafal xisaabam ëllëg yawmal xiyaam.
Dana ko yombale buñ koy laaj bu ëllëgee mu mën a tontu. Képp koo xam ne nag du xisaab ay noyeem, dana sax ci perte, te ñaawteef yemi sóobu ngir ñàkk xisaab boppam dana koy wommat jëme ko ci gàcca, dana ko wommatit jëme ko ci merom borom bi subhaanahu wa taala. Kon nag munta ñàkk ci képp koo xam ne dafa gëm boroomam, muy bàyyi xel boppam, muy bàyyi xel di fuuglonte ak boroomam ci nokk yi mu noyyi, ci ay yëngoom akuk dalam akuk gent koom, ngir xam ne kat lii day yaxantu moo xam ne bu tonawoo bénéfice ba mooy alfirdawsi al axla ak àgg ca sidratul muntaha, ànd ak yenente ya ak siddixiina ya ak suhadaaya ak saalixiina ya. Kon nag Yàlla nañu suñu borom bi subhaanahu wa taala boole ci barki alxuraan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.